Jërë ngeen jëf, ami internet Thiès Info, nuyu na leen bu baax a baax, bëgg leen, daal di leen di kontaane, kenn ku ci nekk ci yéen ci turam ak santam itam, di am mbégte, contentement saa su ne di ànd ak yéen ci seen bile émission nga xamante ni yéen a ko taamul seen bopp, ngeen safoo ko muy dox, waaye itam di wax ak a jëf ci lépp li nga xamante ni moom moo di ay histoire yi xew ci réewum askanu sunu gaal, mbaa sax ay Sénégalais di ko amal nekk foofee nga xamante ni moo di fa bitim réew. Mbokk yi, bi histoire biir Sénégal la tàmbale, waaye ca bitim réew la jeexee. Mu nekk histoire boo xamante ni histoire bu doy waar la. Donc laataa ñuy commencé, dañuy ñaan ci yéen ngeen abonné, ñi abonné gul bës cloche de notification bi ngir mboole seen vidéo boo xamante ni daal nañ kaa dugal, ngeen daal di ciy jot ci ni mu gën a gaawee. Seen mbokk, seen xarit Fall Damel di leen amal nag li nga xamante ni moom moo di histoire yi ñu koy def, ngeen ko àndee ak yéen. Voilà, kii benn xale bu jigéen la, mais lu doy waar moo ko dal ci kaw ak dundam. Papaam ak yaayam, mbokk yi, ñoo bëggante woon, soppante, wóolante, xeetu bëggeel boo xamante ni foo ko nat rek daal dina kaa weesu. Mbëggeel googu nag ñu bëggante àgg ci ñu dem ba rek gis ni wax dëgg ñun ay juddit lañu, fo waruñu. Kon li ñu war a def mooy ñu daal di amal li nga xamante ni moom moo di aw mariage. Ci naka noonu, mbokk yi, bi mbokk yi seetee xool gis, ci lañ xam rek ni dafa am benn jafe-jafe bu nekk ci seen biir, muy jafe-jafe waasoo, maanaam kii ñeeño la, kii tëgg la, kii géwal la, kii géer la. Te bu leen fàtte ni Yàlla suñu Borom subhaanahu wa taala mi dara tewul waxul bànni géwal wala bànni tëgg wala bànni olof, déedéet, bànni aadama la wax. Ñoom xëy na mag ña nga xamante ni ñoo nekkoon ca jooja jamono dañoo fàtte rek lii nga xamante ni rek moom mooy li Yàlla wax si doomu aadama yi, ni ñu war a ne yemee nekk kenn. Mbokk yi, ñu ni sëy bi du am, wax jëm kaw jëm suuf, ñu ni sëy bi du am, te ñoom ñaar bëggante nañ xeetu mbëggeel goo xam ne foo ko natt rek weesu na ko. Ci naka noonu ñu continuer ndekete di fréquenté wante, di gisante, di gisante, ba ndogal xew ci. Bi ci ndogal xewee, femme bi jël ëmb. Bi mu jëlee ëmb, jëkkër ji daf ko daal di yëg rek, ay mbokkam daal di kaa paasal mu dem extérieur ci benn dëkk, jorul may jaar ci turu dëkk bi. Waaye ki nga xamante ni, mbokk yi, moom moo di également ku jigéen ki toog muñ ak li nga xamante ni moom moo di doomam ba ni mu ko amee. Par la suite ci lay misère, di la misère, di misère, di misère, ba ni mu ñàkkee bakkanam faatu. Xam nga ni lii métti na. Coow lu waa soo tax kii ay mbokkam paasal nañ ko mu tukki, kii misère na ba faatu, bàyyi fi doom bu jigéen. Doom bu jigéen bi, mbokk yi, ñu bàyyi ko ak maamam mu yar ko. Maam ji moo ni mu ni ko: "Maay sa yaay, maay sa papa, maay sa lépp." Maamam ji di ko jàppale, di ko jàppale, di ko jàppale ba màgg. Bi mu màggee, mbokk yi, bay am 19 jàpp 20 ans, ci la góorgóorloo daal di dem extérieur moom itam ci benn dëkk, daal di tukki. Bi mu tukkee moom sax mu ñuy fësal, waaye itam di xamle ni ci gaal yi la jaar, ndax maanaam dem na ba àgg ci étape boo xamante ni mënatul toog di gis maamam li muy dundee te jàppalewu ko, ndax dem na ba def boppam soutien de famille, donte jigéen la. Bi mu jaaree ci gaal yi dem ci dëkk ba, daal di tukki, mbokk yi, nekk ca dëkk ba, nekk fa jàmbaar, di góorgóorlu, di liggéey, waaye itam yor li nga xamante ni moom moo di maamam, di ko yónnee saa su nekk. Par la suite, mbokk yi, ki nga xamante ni moom moo di ndaw si am benn rendez-vous boo xamante ni rek daf ko daan dem léegoo lekk di seeti ki nga xamante ni moom moo di ab cousine am. Léegi nag bu daan dem di seeti cousine bi, bu àggee dañuy toog waxtaan, kafoore affaire yi, macha Allah. Donc muy dund jàmm, di dund bonheur. Waaye da daan faral di def heure bu laajee yaa maamam: "Kuy sama yaay?" Daf naan ko: "Yow daal bul laajte, bul jaaxle. Kuy sama papa?" Mu ne ko: "Bul laajte, bul jaaxle, man maay sa yaay, maay sa papa, maay sa lépp." Moom mu tàmm loolu, dem ba gëm ni peut-être léppam maamam la, waaye dem na tukki ca bitim réew. Ci naka noonu am ay xarit yoo xamante ni ñoom lay dajal des fois. Am un jour mu dem ci benn kër xaritam. Bi mu demee ci kër xaritam bi, mbokk yi, xarit bi nag ñoom ñëpp xamante nañ, sa famille ak famille ñëpp, macha Allah, ndax xaritoo bu dëgër. Xam mu fekk fa benn waay, ñu présenté ko ko. Waa ji nag, bon, taxu koo doon booy yenn demi pas yooyu la, mooy demi pas yi nga xamante ni bàyyiwuñ seen bopp, dañuy defaru ba léegi, mooy pas yi nga xamante ni lu ñu màgget màgget, waaw, dañuy kii, dañuy nekk genre mbéygee fay gi, macha Allah. Maa ngi koy nuyu de passage. Voilà, mbokk yi, xale bu jigéen bi gisante ak paa bi, bëggante ak moom, mbëggeel gi nag yërmande ju baree baree bari lal ko. Xale bu jigéen bi lépp lu mu bëgg, suba ba ngoon jot, paa bi day taxaw def ko. Su amee problème, su feebaree, paa bi du lekk du naan tànk xale bu jigéen bi wérul du am jàmm. Woote kar kar: "Tane nga, indil ma, xaaral ma indil la lekk, xaaral ma indil la garab nangam." Paa bi bëgg xale bu jigéen bi. Xale bu jigéen bi tamit nee na: "Su may xool paa bi, dama koy yërëm ba du ma ko sax bëgg a mbaraan wala ma koy bëgg a dund ak moom yenn yi nga xamante ni moom la xale yi jigéen di dund ak seen far yi."
Waaye paa bi tamit am imaan, maanaam gëm Yàlla, gëm gëm goo xamante ni nanguwul séq lenn ak ki nga xamante ni moom moo di xale bu jigéen bi, lu dul ni daf ko takk. Ci naka noonu ni ñuy fréquenté woonte, di fréquenté woonte, di fréquenté woonte ba àgg si benn étape, xale bu jigéen bi, paa bi ne ko: "Nag li ma bëgg mooy nga présenté ma sa ay mbokk, su ko defee ñu marié. Suñu marié wee, lépp lu ñu bëgg a dund dinañ ko dund, parce que wax dëgg toll nga ci sëy, waaye man it itam fi ma toll nii tembe bëgg naa la, te xam naa ne heure bu ma la gisee maa ngi yëg ci yow ni war nga mën a nekk sama soxna. Bu ko defee ñu mottali suñu yéene te mënuñu njaaloo." Xale bu jigéen bi nangu. Paa bi daal di yónni ay mbokkam ginnaaw présentation yeeg yu ne mel. Paa bi mu yónnee ay mbokkam ci kër xale bu jigéen boobu, mbokk yi, jour bi nga xamante ni ñoom dañ doon déggante téléphone rek, mbokk yi, maanaam demuñu, àgguñu, kii ñu dañ doon déggante téléphone ba jàpp date. Bi ñu jàppee date, comme par exemple tey jii, aujourd'hui c'est le 8, ñu ni également le 10 la wala le 15 la, ñu jàpp date le 15. Mbokk yi, ñu àgg ca le 15 ba ñu ni 17 heures fu mu jotee dinañ maye yéen ñaar. Léegi nag date yi xaw a espacé wu tuuti, kii heure yi, ndax heure Sénégal ak heure bitim réew am na ci dëkk yoo xamante ni heure yi day espacé wu. Période bi nga xamante ni, mbokk yi, heure boobu jot na ca ñoom 17 heures pile, ñoom ñaar ñu kontaan, ku nekk woo sa morom ni ko félicitation. Paa bi dawal wataam ñëw fekk si ndaw si fi mu nekk, ñu ànd. Xaritam bi bu jigéen bi ni leen: "Yéen nag fi mu toll nii segam ay nouveau marié ngeen, man moom génn naa, dem naa." Ci période boobu ñoom ñaar ñu ni segam suñu diggante dagan na, donc amatul xaar. Waaw, paa bi amoon envie dund ak ndaw si, ndaw si temoon amoon envie dund ak paa bi. Ñu ne ci ñoom ñaar nekk sa néeg ba tëju fa, di ko def, di ko def, di ko def. Ndaw si, paa bi moo njëkk ci moom, donc day metti, mu xaw a yàgg, xaw a metti, mais par la suite, macha Allah, ba paa bi ni mu ko jëlee, ndaw si soulagé wu, macha Allah, am jàmm, am salaam. Mais ci biir jël bi yëpp, téléphone yi mu ngi naan kar kar, ñu ngi leen di woo, mais heure bu ñu xoolee rek dañ naan: "Ah, ñii de mariage bi la ñuy wax rek, ñun moom segam instant bi c'est officiel, jërul sax ñuy laal suñu téléphone yi, nañ ko teg fële, ñii dañuy sonal rek." Laaluñu seen téléphone yi. Chaatan heure bu ñu wootee duñu laal seen téléphone yi. Seen xarit bi tamit ñu ngi koy woo, jot nañ ko ba informer ko benn nouvelle, mais xarit bi tamit bu wootee, couple bi kenn du ko si jël. Ñoom ñaar ñëpp, appel bu dul appel bi jinne, toute la famille, tonton yi, maam yi, mag yi, ñëpp di woote, waaye amul benn appel bu ñu si recevoir. Ñu ni: "Ah, affaire bi nu mu demee noonu?" Ndekete yoo, mbokk yi, ñi demoon ñaani, ba ñu demee ñaani ca kër ga nga xamante ni fa la ñu njëkk na dem doon ñaani, ñun leen duñ leen may ndax affaire waasoo la, foofu lañ dem. Maanaam xale bu jigéen bi, ki doon bëgg yaayam, moom moo wëlbatikuwaat dajawaat ak moom ca bitim réew, bëgganteeg moom, am yërmande ba ne ko du ma la def dara tànk takku sëyuñu. Ci seen jouru mariage ñu dund li ñuy dund, parce que jàpp nañ ne takk nañ sëy ba te araam takkuñu sëy ba, ndax kilifa yi ba ñu àggee dañu xool xam ni sëy bi c'est impossible, ndax kii di bëgg si moo ñëwoon doon bëgg yaay xale bii, maanaam papaam la, te ñoom ñaar dund nañ ba pare, séq nañ ko ba pare. Te li ci gën a doy waar mooy bi ñu jëlee téléphone yi, papa ji bi mu jëlee téléphone décroché, waaxu di wuyu ay mbokkam, ba mu génnee di wuy ji dugg si waatul, yére ba mu sol noonu la ko solee ni mes ni menteñ. 2019 à 2004, 2019 jàpp 2020 jëm 2021, ba ñu ngi ci 2025 ba nëgë ni dellu si wut. Xale bu jigéen bi nee na: "Sama papa dellu si wut, sama jëkkër dellu si wut", maanaam mooy papaam, mooy jëkkëram. Xale bu jigéen bi, bi mu jëlee téléphone bi, dañ ko doon nëbb, di ko nëbb, di ko nëbb, di ko nëbb, ba mujj gi ñu wax ko ko mu xëm, ñu ximmili yóbbu hôpital, mu jóg. Ndekete yoo xale bu jigéen bi jógaale na ëmb te xamu ko. Caa tat tat, ndekete xale bu jigéen bi jógaale na ëmb te xamul ni dafa ëmb. Si noonu mu dem ba am 4 mois soog koo xam, mënatul dara si ëmb bi, mu bàyyi noonu doom ji juddu. Doom ji juddu, baayam moom xale bu jigéen bi di bàyyi doom ci, maanaam mook doomam ñoo bokk benn baay. Mu nekk histoire bu doy waar, mbokki. Léegi nag problème am mooy xale baa ngi màgg te xamul lan la koy wax su ko laajee sam papa, ndax day continuer di wax la maam ja doon wax, wala moom day continuer day wax doom ji dëgg. Lii mooy question bi, à vous de juger, xuma à vos claviers lañ koy wax. Xalaatal leen ko, jox ko ay conseils, ndax dëgg Yàlla man moom affaire bi ëpp na ma doole daal.
Waaw, problème bi li kii li booy boobu naan problème bu ëpp doole bii moom ëpp na ma doole sincèrement. Kon nag mbokk yi, ñu joxoon dig daje ba suba ak jàmm. Jërë ngeen jëf. Ñu fàttali leen aussi que ni Serigne Abdou Salam Sarr, borom Tektal ak Jàmmoo, dafa woote li nga xamante ni moom moo di don de sang le 27 décembre, fas yéene ko defee ca Jaxaay 2. Tektal ak Jàmmoo la ci àndal nag, moom mi nga xamante ne mooy njiit ga, ànd ci itam ak mboolu seen ñi nga xamante ne ñoom ñoo di waa Jaxaay 2 unité 19 ASC bi ak waa koñ bi, mbootaay yi ñëpp. Bis ba nekk le 27 décembre di don de sang, waaye le 28 décembre fas yéene naa woote ak cant gu mucc ayib. Ñu ngi ci woo ñëpp, di ñaan ngeen teew ci jàmm ak salaam. Seen mbokk, seen xarit Fall Damel jox leen dig daje. Jërë ngeen jëf.